Liste de la coalition bon bi dem ci bannière parti Pastef.
Waaw.
Lan la mën a jur ak lan la ñu mën a njort ci élection législative yi mën a jëm, sachant que moom Ousmane Sonko bi nga xam ne daanaka ça fait des années que bokkul ci élection, bu ñu fàttali ko bu ñu koy fal maire fële ca Ziguinchor la gëj a nekk candidat ci local. Législative yi dañoo invalider liste titulaire bu Yewwi Askan Wi. Ousmane Sonko 2019 la gëj a nekk candidat wala jiite liste, nekk ci bulletin wu vote, maanaam dugg ci bureau de vote fekk fa Ousmane, photo Ousmane Sonko. 2019 la gëj ba tey. Cette fois-ci, malgré intercoalition yeeg yeneen ak yeneen, mais ñu nar a nekk face à un adversaire bu mag muy Ousmane Sonko en tant que tête de liste de Pastef.
Lu garaaw moo nar a xew. Bii, est-ce que xam nga ne élection yi moo gën a nar a yomb ci Ousmane?
Lu tax?
Ndaxte élection la yoo xam ne Ousmane du am problème mu kaay wuy ji justice.
Oui.
Élection la yoo xam ne Ousmane fu ko neex lay dugg battre campagne. Élection la yoo xam ne Ousmane nit du ko ñemeetil génne li nga xam ne moo di ay nervi. Fuuta gañ ko doon tere, ndax dina am keneen ko tereete. Nemmeeku tuuram yi mu doon bëgg a def, ñu ko doon tere, ñëpp xam nañ ne nemmeeku tuur yooyu Ousmane Yàllaa ko may. Bu mu dem ci dëkk. Yow xalaat nga Ousmane Sonko mu yéeg ci otom ba, yow xam nga dooy dara de.
Oui.
Mais dooy caaxaan de. Moomu. 4x4 Ousmane Sonko bi rek bu campagne ji woon ak drapeau bi day am majorité assemblée nationale.
4x4 bi ñu lonk ci drapeau bi noonu.
Oto oto boobu noonu bu mu xaw a marron boobee.
Waaw.
Buñ ci sappoon drapeau bi rek ba ko rek mu dem battre ji campagne, oto bi rek bu demoon day am majorité assemblée nationale. Yàlla nag, en fait Yàlla mooy may quoi. Yàlla may nit ki ne bayre bi kenn xamul foo koy nattee. Yàlla may ko ne même Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekkaloon di battre campagne début bi, premier jour, deuxième jour nekku si. Bi mu ko formé troisième jour bi mu ko préparé ba pare, lan nga gis? Nit ñi seetaanatuñu woon Ousmane mi doon battre campagne.
Oui.
Bassirou lañ doon seetaan. Imagine la Ousmane Sonko bu génn wax ak askan wi. Mais rawatina bii Ousmane dafa am leneen.
Oui.
Xam nga lu mu am? Dafa am ay rapport bi buy wax mën na waxee sans réserve. Xam nga bee bu doon battre campagne, même si période boobu nit mën nañu ko si andi ndëgg sërëx.
Oui.
Mais bii Ousmane Sonko day wax avec preuve, maanaam preuve à l'appui.
Oui.
Day buy wax dara. Bu ne Amadou Ba yàgg naa jël ma ne ko teel.
Oui.
Waaye bii danaan leen Amadou Ba mille ñu ne la ñaata milliards la woon, 1800 milliards. Yoo xam ne xamuñu fu mu jaar.
Oui. 2000 ay 2500 moom koy daa bëri sax.
Léegi Ousmane danaa leen Bii Ousmane dina leen Amadou Ba bokk na ca. Ousmane sans dara opposition rek poids la woon, mais rawatina Ousmane boo xam ne kenn dootu ko tere fu mu neex lay battre campagne. Ousmane la boo xam ne day am sécurité bu doy.
Oui.
Ousmane la boo xam ne day am preuve à l'appui, lu muy wax lu ne dafay am lu koy firndeel. Mais rawatina koo xam ne depuis 2019 ba tey si lay gën a dugg. Beneen bi nag, la différence foofu lay am. Yàlla dafa def ne politique loolu it da see am solo. Dafa sillonné Sénégal.
Oui.
Barth fan la sillonné?
Waaw, Barth.
Barth boo ko tegaloon carte Sénégal xamu ko.
Ah mais jamono bi Ousmane Sonko di kii mi woon ci biir oto bi de.
Mais imagine Moomoo.
Ousmane Sonko di tourné, ñu ngi woon ci biir oto bi. Même si ñoom nee nañ dañ doon bàyyi Ousmane Sonko génn ci kaw. Mais ñoom ñu ngi woon ci biir oto yi.
Lan moo tax ñoom ñëpp ñu àndoon dañ leen doon bàyyi ca camion ba?
Ñoom nangu nañ ko. Ñoom nee nañ ba Khalifa Sall nee na moom benn moment ñoom dañuy toog seen biir oto, bàyyi Ousmane Sonko mu génn.
Ñoom si boppam dañ doon xëccoo maay dugg si oto Sonko.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom leader moo toog wax ko.
Ne ma gars yi dañ doon xëccoo oto Sonko ba nit dañ ci doon xëccoo wante.
Dañ doon xëccoo. Yow xam nga li déer a wax, maa campagne yi woon, maa fekkee.
Waaw, man de leader dégg naa ko mu wax ko, dañ doon xëccoo maay toog oto Sonko.
Waa léegi bu nekkee nag yow da nga doon xëccoo.
Am na si koo xam ne moom d'ailleurs Barthélémy Dias, mais moom gars yi moom xëccoo poste kii bi moom oto kaw oto Ousmane Sonko bi, lu xew mi gàtt gàtt gàtt, Barthélémy Dias mi ngi ci oto Ousmane Sonko. Xaw ma nag kan la koy bokkal, mais moom ci oto bi lay toog.
Léegi bu nekkee ne yow da nga doon xëccoo pour toog oto bi, oto boobu battre ji campagne ak yow rek lu muy doon. Mais beneen aussi, ndax am na si ñoom ku gën a miin Ousmane Sonko Sénégal? Yow ku def élection, ku battre campagne élection, nga dem élection législative, dem élection présidentielle, nga demaat élection locale, demaat élection législative, demaat élection présidentielle.
Oui, campagne Ousmane nag miin na campagne de. Ousmane année yëpp daf ko campagne presque.
Mais kooku rawatina si campagne yi.
Ci campagne yoo xam ne daanaka yoonam ne aussi ah.
Mais nag campagne yooyu la gën a yegg fu mu mësul yegg. Yow maire mu Sacré-Cœur la nga xamee woon, Ndakaaru boo ko amee waa jooju la. Yow Mélenchon bëgg a doon président, mu ñëw ne ko Yàlla def na ne dégg naa ne koo joxoñ mu tàkk taal ma.
Oui. Waaw. Moom de Mélenchon de daanaka gagné woon na élection yi, xaw ma ne ko gars yi dëppee noonu, waaye gagné woon na élection yi en France.
Yow ki la taal nga ne danga ko bëgg a fay taal sa bopp, ndax daan nañ ko gis ci Abdoulaye Wade, Macky Sall, mais c'est différent. Wàllum injustice lu bari de si doon tegu.
Oui, parce que pour man li am solo mooy ànd bi lan moo ko yàq ak ci kan la jóge. Et loolu homme politique souvent yu xew yu mel noonu bu amee daf lay topp li des ci sa parcours politique.
Xam nga campagne bi daa nar a neex, révélation yi ci la nar a am, te pig yi ci la nar génn pig bi.
Waaw, parce que.
Léegi nag xam lu ci gën a xam nga leneen lu ci gën a neex, campagne la yoo xam ne Ousmane Sonko RTS da koy tegaat par force.
Waaw.
Maanaam yii nekkoon ay jafe-jafeem, bi mu ñëwee ci nguur gi daa gën a yomb ci moom.
Oui.
Mais sincèrement, Ousmane Sonko tête de liste et xam na, ndaxte bu ne dafa jël ay risques nag, moo tax tête de liste rek la mën a doon. Ndaxte bu ne ànduma kenn, Pastef lay demee. Mais ñi nga xam ne ñëpp dañoo bëggoon ànd ak Ousmane Sonko dañ koy jéem a contrecarrer.
D'accord.
Jàppal ne élection moo ngi gën, moo ngi door a doon enjeu ci Ousmane Sonko. Je te le jure, même les élections, même élection présidentielle yi, même élection présidentielle yi, yii mooy gën a nekk Ousmane Sonko enjeu ci moom.
Bi bii la nar a muyee la mayo dëggantaan nag. Oui.
Xam nga bi
Surtout dañ koy challenger, boo gisee ñu tegal la intercoalition day nekk benn challenge ci yow.
maanaam bi Ousmane la pour tous.
Contre tous.
Waaw, Ousmane la ak système. Système bi dañ doon nëbbatu, doon làqatu. Système bi laa bokk, bokk ma, bokk naam, bokk ma. Mais léegi bi Ousmane jëlee système bi yëpp dañoo wane ne ñun système bi la. Comme yàgg nañ laa tëgg ndëgg sërëx nga ne doo daanu, bii nag balaa nga ñu lor dañ lay lor. Bum la bett même au fond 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 ci pays bi, bum la bett Ousmane dem fa. Ndax bii c'est le moment ou jamais. Ñi fari ci kujje gi seen sànni tàccoo ngi nii. Last bul bi Canabasse dane onku boo ko bëggee rey bopp bi ngay décapité.
Décapité.
Gars yi rey nañ leen, mais ba tey ñoo ngi yëngatu.
Waaw.
Ci élection législative yi la Ousmane Sonko bëgg leen maanaam décapité. Ñoom décapité boobu la ñuy bañ, te Ousmane nag bu leen décapité.
C'est-à-dire une victoire de Pastef, une victoire éclatante, une majorité confortable ci élection bi mooy enterrement du système.
Léegi nag ñoom duñu bëgg ñu gas leen suul leen et c'est fini. Fu ñu mën a jàpp dinañ ko jàpp, ndaxte bu ñu xoolee maanaam
Parce que lii mooy final bi en fait, élection moo gën a mag ci élection, mais lii dafa mel ni mooy final bi.
liñ naan Ousmane phénomène la, liñ naan dañuy jóge ci benn moment dem ci beneen, te beneen moment bi pour amaat opposant bi préparé pour mën a faire face ak Ousmane dafay jafe.
Moo tax c'est le moment ou jamais.
D'accord.
Ñaar ñëpp nag.
D'accord.
Ñii bu ñu xoolee ba Ousmane am majorité ci Assemblée nationale, c'est fini. Waxuma wàllum justice de, mais ci politique c'est fini. Ousmane bu réussir ba ñii ñu jóge fi, mooy yoonam day gën a yomb, ndaxte pour mu amati ab opposant ci réew mi dootul yombati, ndaxte ku wax ñu ne la noppali. Léegi Ousmane bu xoolee, Ousmane Sonko bu xoolee ba ñee andi cohabitation ca Assemblée nationale, mooy day tàmbalee chuter. Te boobaa ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje gi, xam nga lu ñuy wax? Dañ ne dafa naxoon askan wi. Biñ ko joxee nguur gi 6 mois, askan wi tàmbale na ñoo xippi seeni bët. Gis nga ñi àndoon ak moom ñëpp dootuñu ànd ak moom. Léegi nag
Looloo war a leer ci élection yi.
Maanaam bu askan wi xoolee wala ñenn ñi ba Ousmane amul majorité ci Assemblée nationale, risque la jël de, risque bu rëy, mais risque la boo xam ne da ngaa wóolu sa bopp. Mooy mbër am na fu muy toll, mën na laa may wër ndomb, mais wër ndomb la boo xam ne risque la, ndaxte bu ko ñàkkee lu ne rek jàppal ne nguuram dootul yombati. Ji nga xale yi ko joxoon bopp, xale ya àndoon ak moom ñépp bàyyi nañ ko, la mu diggoon askan bi mënul. Système bi nag day dund, gën a mën a utiliser ay stratégie. Moo tax les Sénégalais ñuy def choix. Mënoo ànd ak nit ki 5, mënoo ànd ak nit ki 6 mois mu yor nguur, nguur goo xam ne lim la tegal amul gul nguur gu la fi tegal, nguur bu la ne état des lieux tegal la lu ne weng leeral. Nguur goo xam ne dana la ñoom mësuñoo sàcc alalu askan wi, waaye nga am président boo xam ne toog na waaye dafa amal bor ay banque. Weesu na président boo xam ne ay gani laa da doon sol ay ab, maanaam xool ay Obasanjo, pauvre pauvre lu bi mu toogee ne la am na 8 milliards. Kan ngay tànn? Léegi nag Sénégalais ñoo naan ndax ñoom.
Obasanjo.
Ndax Sénégalais yi xanaa gisoo gani laaw Macky yu marron ya. Sénégalais yi ñoo naan ndax ñun nit ki dañ ko tëj kaso, ñu votel ko mu am 54%. Bi mu ñëwee boobu ak tey yan pas la fi dafa gum? Ndax bu Amadou Ba toogoon di ngeen jot seeni suuf? Ndax bu Amadou Ba toogoon nekkul ne dañu gën a continuer di tabax? Ndax Amadou Ba bu toogoon ndax semence ak nangam? Nga ne waaw kat, ñii bi ñu ñëwee boobu ak tey def nañ jéego yoo xam ne sawaay nguur toog na fii 12 ans defu ko.
Si je gagne, vous avez vos maisons.
Amadou Ba, est-ce que boo gagné woon dinañ jot suñuy kër?
Ouais. Je gagne, vous avez vos maisons.
Maison yooyu mooy Farba da doon continuer di gën a am, Idi di gën a am, Abdou Mbow di gën a am, Youssou Ndour di gën a am.
Mbourkat moom day toj moom.
Mais kan moo gagné ñu am suñuy maison?
Mbourkat de dégg naa dañ koo bëgg a def ay appartement yoo xam ne dañ koy delloo askan wi.
Léegi nag li Amadou Ba waxoon, bu nekkee ne dafa gagné ñu jot suñu kër, mais Diomaye moo gagné, askan wi jotaat seen terrain. Diomaye moo gagné, askan wi jotaat seen jët. Diomaye Diomaye moo gagné, ñun ñi nga xam ne suñu kër yi dafa xat te dañoo loué, ñu mën a dem ca littoral ba féexlu.
Ak littoral.
Léegi nag ndax askan wi ci boppam dina ne ñii dañ leen voté 6 mois ñu am jéego yu ñu tàmbalee teg, alal gi ñu sàccoon ñu koy tàmbalee wane, nga ne ñooñu kat après 6 mois damay bàyyi ñi nga xam ne ñoom laa ne woon baaxuñu, ñoo doon sàcc alal bi, ñoo doon rey askan wi, nga ne ñooñu da nga leen di joxaat majorité. Moo tax ma ne la risque la, mais xam na ne risque bi mu dem Ousmane dafa téye.
Alors Daouda, c'est vrai que sujet bi neex na sànq ba léegi ñu ngi ciy xaabaabal, mais dañuy ñëw ci révélation yi directeur général bu CDC.